Enfants ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, El Hadj Assane Gueye.
Yéenekaay yépp daanaka xëy ñëwaat ci tiis woowoon démb ci waax yu Wakaam ak gaal ga fa teer seeg 18 néew. Observateur xamal ñu ne gaal ga ndeke Mbooro la bawoo ak 50 nit ca biir, jaare Caaroy ba nu mu teer see Wakaam. Ci seede ci ñaar ñu rëccee ca gaal googe, kenn ka fekk baax ca Mbooro, ko des ca Touba Mbàkke. Ñoom ci lañu xamle ni Espagne lañ bëggoon dem, ca ku ne ci ñoom ci biir gaal ga fay nga 400 jàpp 500 000 francs ngir jàllale gi. Kenn ci seede it ne gaal gi suuxul, ñetti bateau yi marine bi ñoo leen doon dàq. Ginnaaw si la bateau benn bi daal di mbëkk gaal gi, borom gaal ga doon dawal di ko mën mënee ba faf kepp ca doj ya ca géej ga, am ñu tëmb ñi munta fay loru. Ministre intérieur Antoine Félix Diome ba tey Observateur ne dinañu rëbb ak fu nu mën a ne ñiy organiser yooyu xeeti tukki yu bon, tëj leen wala teg leen daan yi war. Le Soleil moom xëy tiisoo seen ëllëg yooyu mujj nax saay ñoom yooyu ndaw ci géej gi. Yéene kaay bu an xamal njiit plan bu nguur gi tëral ngir lijjanti tukki mi ci yooyu anam dëppoowul ak yoon. Jàllale na it yéene kaay bi njaal ak président Sall jëmee ci njaboot yi lorule, naka noonu njaal bu premier ministre Amadou Ba. Sud Quotidien moom ne ginnaaw tiis woowoon ca bël ba ca Ndar ak 20 bakkan yu rot démb Wakaama ay ak 18 ndaw yu daal di ñàkk seen bakkan ca bëggoon a dem Espagne. Journal L'Info ne ay naatangoom ñëwaat it ci jéye jëwoon démb ak jaar-jaari gaal ga Caaroy jàpp Yaraax ba ni mu teersee Wakaam. Yéene kaay bi ne démb nag gune ya ku ca yem ca nanu teersee ca géej sa xol tooy. Yéene kaay bi di Réew mi ak moomeem tukki làqatu ne gune yi ñoom ñu ngi wadd rek ak a dee ne ay weñ. La Tribune ne ñàkk gi la ñuy daw ci réew mi, ndax li ko waral ci gis-gisu njiital Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany mooy sunu moomeel yu nuy saax-saaxee, lu ci mel ni wurus bi, zircon bi, phosphate bi, manganèse bi. La Tribune ne ci dig-digalu Dakar Saint-Louis Kafountine 332 nit ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. ONG Horizon Sans Frontières moom jàpp ne def états généraux ci tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon moom jot na. Wàllu yoon ak yëkkatim barrière yi woon ci buntu kër Ousmane Sonko, yéene kaay bi di Direct News moom ci gàttal laaj ndax Ousmane Sonko dafa ne citoyen ordinaire am déet. Yéene kaay bi ne la justice sénégalaise mal à l'aise, justice bu ne ci kersa, ndax ñu ne Ousmane Sonko tuumaal nañu ko viol 2021 ca kenn defu ko mandat dépôt. Bi muy ñëw tribunal dafa ñëw ak liibaram, ca mu ne bu njëkk ci réew mi ñu fi tuumaal nit ci viol ci defuñ ko mandat dépôt. Journal Direct News ne boobaak léegi état bi mel ni ko amit ay jafe-jafe yi tëj ko ak tuuma yu grave yi ñu ko wekk ci ndoddam yépp. Bokk na ca woote ngir fippu, trouble ordre public, dëkk état ak yeneen. Ca dafa mel ni ñu ne ak wuute daa am diggante Ousmane Sonko ak ku ci mel ni Karim Wade wala Khalifa Ababacar Sall. Ba tey Direct News laaj lu waral état bi doxaleegul dogalu bi yoon ñeel ko moom njiital Pastef, ndax dafa am ñu ne lees waxul ci mbiri Ousmane Sonko. Source aane moom lu ci mën di am daal li leer mooy ak yëkkati barrière yi ñooñ ak militant Ousmane Sonko yi def nañu këram ga ca cité kër góor gi bërëbu ziar ak di dem bay laaj foofe sax ndoxum zam-zam. Abdoul Mbaye, président acte candidat présidentiel 2024, c'est que waxtaan wu yaatu ak Observateur tiisoo na bu baax gune yeeg barsaak barsaak geeg bakkan yu bari ci roj, waaye mu ne ñaara waral gune yi dem: benn, yaakaar gu tas ci ne dootuñ mën a tekkee seen réew, ba ca topp foog nañ ni tugal Eldorado la ak aljana ci gàttal, ca benn motu caa jàpp ci ñaar yooyee. État bi mu ne faw mu def communication bu yaatu ngir xamal gune yi jéey yi leen mën a fekk ci yoon woowee, te moom it état bi dekkalaat yaakaar, ndax nag danoo war a def jubbanti war ba koom-koomu réew mi tëddee neneen. Abdou Mbaye dafa gis ne dogal yi ñu fi jël ba fii ci wàllu njoxem xëy mi dogal yi yamamaay la. Wàllu politique moom njiital acte Abdoul Mbaye gis ne président Macky Sall bu taqee ripp ci wërum candidat gi ngir waa Bennoo ko moywul ay risque la cay jël, ndax benn mu ne jàppul ne ñoom seen camp dinañ am candidat buy def unanimité bu ñëppi ànd, ba ci topp candidat bi muy tànn bu ko président bay ñëw daane moom président ba fi woon ak président bi bees seen diggante mun na am xajam-xajam. CREI yi gi nu fi jëlee, Abdoul Mbaye ne ñoom la ñu xalaatoon mooy defaraat ko, maanaam fexe ba recours ak kalaame mun caa am, waaye jële fi CREI yi indi lu mel ni parquet financier ak yeneen ca doguloo li nga xamante ni mooy dépendance gi, maanaam fexe ba indépendance am diggante yoon ak exécutif bi. Loolee bu nu ko deful yàq nañ wax ja. Wote 2024 xit mu ne nanu bañ ñëpp bokk, bañ a beddee kenn ku ne kaso sax bëgg a doon candidat mën na ko doon. Askan wi tànn, waaye mu ngi dànkaafu askan woowee, xamal leen ne président du ay caaxaan, jaar-jaar la, xam-xam la laaj, yoon wu gudd ca metti la laaj. Ak lu ci mëni am jiite Sénégal moom jigéen ñi fasun ko yéenee bàyyite góor ñi. Laas xëy xamal ñu ñeenti jigéen yu taxaw takk seen lafi sër ngir yootu réew mi ci jongantey 2024: soxna Aïda Mbodj, soxna Aminata Touré, soxna Assome Aminata Diatta, soxna Anta Babacar Ngom.
Na ci xabaar yi ci wolof ci gàttal, Fama, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Jëye ji am jëmb ci géej gi ci Ndakaaru fii ci boori Wakam, 18 ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ginnaaw ba ñu ko dakkalee démb, tey ji la ñuy tàmbaliwaat wër mi ci géej gi. Ñuy liggéey ci minibus Tata yi fas yéene wéyal seen grève bu ñu tàmbali démb. Njiital CETUD woo ñëpp ñu ànd ak dal te dellu ci liggéey bi. Aliou Sané, njiital Y'en a marre, tey lay xam ndax day dem ci kaso bi am déet. Chambre d'accusation tey jii la war a joxe dogalam ci li procureur ne woon ni dafa bëgg ñu nangu bàyyi ndégandiku bi ñu ko joxoon. Li ci yéene kay ñu ànd ci Hadj Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Abdou Thiam moo nekk ci technique bi, Fama Dione ci kàddu gi. Dañ koy tàmbalee ke jéye ji am démb ci Ndakaaru, fii ci boor yi Wakam. 18 ñàkk seen bakkan ginnaaw bi seen gaal daal di mbëkki ab xeer ci géej gi. Ginnaaw jéye ji nag, ministre bi yor wàllum intérieur demoon na fa démb. Nee ñu nag ci xibaar yu njëkk yi, gaal gi mu nga bàyyeekoo ca Caaroy. Umar Mbow.
Lim ñi faatu ci suuxum gaal ca Wakaam daal dina dem ci 18. Bile gaal nag yaboon ay ndaw yu doon dem Espagne te mu bàyyee ko Caaroy. Bi ñu sukkandikoo ci jëwriñ bu ñu dénk biiru réew mi, Antoine Félix Abdoulaye Diome nag ne bile xibaar nekkagul bu wóor.
Lii xew ci ay ayu bés ci ginnaaw, demoon naa fi Ndar ci lu demee nii. Mu doon lu xaw a yàgg tuuti ci suñu réew. Lii doon sabab bi doon tamit lu wuute. Am na ñoo xamante ni xañ na koom moo leen tax a jóg, moo tax ñuy dugg ci loolu. Am ñeneen ñoo xamante ni xañ na boo demee bërëbu seen dëkkukaay, lu mel nii yenn région yi ci Sénégal, ñu tàmm tukki lañu. Ba tàmm tukki boobu dafa am njeexital ci képp koo xamante ni da nga fay yeewoo wala nga dëkk fa. Waaye loolu yëpp doon lu ñu càmbar, xool ko. Son excellence monsieur le président de la république joxe woon ndigal, bu fekkente ni dañu war a lijjanti, soxlaa lijjanti problème boobu ci ndigalu son excellence monsieur le président de la république Macky Sall, dañ ciy boole képp ku ajoo ñu itteeloo ittewoo la mbir mi, dugal la ci biir ñi mu itteel, waaye boole ci ñëpp tamit ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci loolu. Ñu liggéey ci ba li ci des mooy 27 ci weeru juillet bi ñu def validation politique bi. Gaal gi donc Caaroy la jógee jaar Yaraax, mais leneen li ci des dañuy bàyyi ba enquête bi gën a avancé. Su dee aajoo na ñu gën ci jox ay yeneen élément d'information yu gën a leer, gën complète, ñu def ko.
Loole nag nekk ab confirmation provisoire, mu doon itam bilan provisoire. Li ci munti nekk, sapeur pompier ak maître nageur ñoo ngi woy di seet ñi ñu mën a gis ca plage bu Wakaam fi jéeya bi amee.
Jërëjëf Oumar Mbow. Ca Maroc démb, ab doomu Sénégal moo xaru ca capitale ba di Rabat. Xibaar bile suñu ndaw la fa di Xadim Mbay moo ñu ko baaxee. Nee na nag xamuñu lu waral suñu naataango boobee daal di xaru, waaye lu ci mën ci am, police ubbi na ci ab enquête foofee ca Maroc. Wàllu yoon bala ñoo dalal Youssouf Bodian, Aliou Sané muy njiital Y'en a marre tey lay xam ndax day dem kaso am déet. Chambre d'accusation bi di joxe dogalam ci li procureur ne woon ni dafa bëgg ñu nangu bàyyib ndëgëndiku bi ñu ko joxoon. Aliou Sané ñu jàppoon ko ca boor yi cité kër góor gi ba mu bëggee dem ca kër Ousmane Sonko.
RFM Sport.
Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Fama, di nuyu ñëpp.
Dañ koy tàmbalee football, coupe confédération africaine. Fédération tey jii lay waxtaanee ci tànn gi ñu tànn Casa Sport.
Waaw, indi ay leeral ndax kon Casa Sports moo gagné woon daaw coupe du Sénégal. Ba ren nag édition bi ñuy jongante amagaluñu kon lii di final bi, ba tax na ñu daal di tànn kon club bu Ziguinchor bi ngir mu teewal Sénégal ci préliminaire coupe de la confédération africaine. Ndax CAF app bi mu joxoon kon équipe yi mooy 30 juin, fédération yëpp ngir ñu joxe tour ñi leen di teewal ci compétition africaine yi. Leeral yooyu kon ki ko indi di ki jiite fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor, ñu déglu ko ak Soda Thiam.
Daaw gis nañ ne Sénégal Ligue des champions rek la mujjee taxaw ak Casa Sport, parce que entre Jaraaf ak Lusitana ñu waree dugal leen fa fekkoon ñun suñu Coupe du Sénégal dafa yéexoon. Bi ñu ñëwee CAF ne ñu tëj nañu, donc def nañu tirage au sort, mënatuñu si dellu si. Donc loolu waratuñu dalaat. Suñu tolluwaayu football may ñu ñuy toog di xaar, et ci yu mel ni il faut savoir prendre les décisions anticipées. Donc loolu moo tax bi ñu demee ba 30 juin bi nga xam ne CAF mooy date bi mu joxe woon pour ñu joxe turi équipe yi, ñu ne comme Casa remplir na maanaam critères yi ñuy wax licence de club, remplir na aussi le fait que moom moo doon détentrice coupe du Sénégal bu daaw, et aussi bu ñu désigné wul Casa du ñu mën a désigner beneen équipe, parce que ñooñu kenn xamaguloon kan mooy nekk vainqueur yi coupe année bi. Donc si lañ ko désigné, loolu moo ñu sauver suñu place bi nga xam ne daaw ñàkkoon nañ ko. Ba tey ñu inscrit Casa. Defe naa Casa sax ñun ñoo ko sollicité, il faut que nit yi xamee ko noonu, parce que ñoom mënoon nañu bañ a bëgg a bokk, te loolu su boobaa doon na jafe torop, parce que du ñu am ku ñu représenté compétition bi. Donc ñoom sacrifice la ñu def. Jàngat bi ñu si am nag mooy déwén ñu fexe championnat yi commencé si teel, parce que ñun léegi dañu war a yemale suñuy compétition yi foo xam ne dinañu mun pare ba nga xam ne nit yi dañu mun inscrire si compétition CAF yi. Loolu mooy lan? Fexe déwén ba championnat yi jeex lu mu Yéex yéex fin mai wala début juin pour que ñu mun désigner équipe yi balaa le 30 juin. Bu dul loolu tamit, li ñu def ren moom la ñuy def déwén, maanaam équipe bi nga xam ne ren moom mooy gagné Coupe du Sénégal, bu fekkee ne pare na déwén pour dem, parce que championnat bi ak coupe bi fii jeexaguñu, moom la ñuy désigner pour mu dem représenter ñu.
Augustin Senghor. Donc Casa Sports mooy dem Coupe CAF, Génération Foot bi nekk champion mooy teewal Sénégal ci préliminaire Ligue des champions africaine.
25eelu bëccëg Ligue 1 bi démb lañ ko tëj.
Ca Stade Lat Dior la woon, Guédiawaye Football Club moo daan Jaraaf mu Ndakaaru 2 bal ci dara. Cheikh Ibra Diouf ak Assane Diatta ñoo dugal biyu Guédiawaye yi. Mu doon kon ndam mu am solo ci équipe bu Guédiawaye, ndax Jaraaf kon bokk na ci équipe yi ñu dajaloon ci wàllum demi-finale te coow am ci. Ñu déglu Souleymane Diallo mi nekk kon entraîneur bu GFC.
Gërëm xale yi pour match bu ñu def semaine passée. Joué na nag Jaraaf, mais malheureusement match bi jeexuloon. Donc ñu ngi bëggoon effectivement que match bi ñu joué ko ci jàmm pour mu mën a jeex. Donc Yàlla def na ñu am ndam ci ñoom. Ñu ngi sant di gërëm surtout xale yi, parce que effectivement ils avaient à cœur pour jouer match bi et pour wane ni effectivement mun nañ gagner Jaraaf.
Stade bi ñu wéyoon kenn newu fi, lu mu la def yow?
Métit, parce que il faut que tant que xamuñu ni public bi ci sport bi la, ci facteurs yi des performances yi la bokk, dinañ am problème. Il faut que d'abord public bi sax xam ni moom niñ ne niñ joueurs yi nekkee acteur, journaliste nekk acteur, arbitre nekk arbitre, arbitre nekk acteur, ñoom noonu lañ nekkee arbitre. Dem naa bu ñu demee ba ñu am prise de conscience boobu, Yàlla mun na def violence wàññi dans les terrains.
Souleymane Diallo, entraîneur bu GFC. Ginnaaw bu ñu daanee Jaraaf, kon ñoom ñoo nekk ba tey ci quatrième place bi, am 39 points. Casa Sports bi nekk troisième, benn poñ la leen rawee. Kon journée bu mujj bi ci wàllum Ligue 1 ci week-end bi ñu jëm lay doon, Fama Dione.
Dañuy waxtaanee wàllum transfert, joueur bi di Pape Ousmane Sakho léegi France lay joué.
Moom nag Quevilly Rouen Métropole fa la signé. Moom joueur bi am 26 ans, nekk kon ci Ligue 2 bu France, jóge kon ca Simba ca Tanzanie. Fa la kon gën a wone boppam, rawatina kon ci wàllum Ligue des champions, ba sax ñu convoqué ko ci équipe nationale bu Sénégal 17 juin bi passé. Mu jotoon sax jongante ay minutes mu njëkk bu ñuy amal suñu match ak Bénin. Ismaïla Sarr moom léegi c'est officiel, dem na ca Olympique de Marseille. Moom attaquant sénégalais bi signé na contrat bu 5 at. Dëmb sax présenté na numéro bi nga xamante ne maillot bi muy sol di 23 lay sol kon ngir bokk ci équipe bu Marseille boobu jamono yi ñu nekk ci Allemagne ngir waajal saison bi ñu jëm, Fama.
Dañuy jeexalee wàllum Afrobasket, waajal bi suñu gaynde yu jigéen ñi ñu fas yéene dajeek RD Congo.
Mercredi bii lay doon suba bu 16h jotee Kigali Arena, di daje bu mujj laata kon Sénégal kon di soobu ci Afro basket bi. Mu doon match bi ñu jàppoon tey ci mardi bi, waaye dañ ko pousse ba suba ndax waa RDC ñoom tey la ñuy agsi foofule ca Kigali. Ñu fàttali ni équipe bu Sénégal jongante na match xarito dimanche digganteem ak Mozambique, mu ñàkk match bi 79 70 à 69. Sénégal nag matcham bu njëkk ci Afro basket bi dina ko amal dimanche digganteem ak Ouganda, Fama Dione.
Jërëjëf Youssouf.